Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii! Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seet.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bisimillahi, barke borom Touba. Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar. Yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey ñëw nañ fii Caaro yi jël si Omar Kane Reug Reug, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji amoon démb ci digganteem ak ki nga xamante bi ni mooy Sa Thiès. Mu nekk nag combat bu neex, combat boo xamante bi ne amateur yëpp ñoo ko doon bàyyi xel. Mu nekk làmbi jànq, yaakaar naa ne Gaston Production moo ko tëggoon. Ñu koy ñaanal suñu papa jooju, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko wér, may ko kattan, may ko doole ba mu dellu siwaat ci làmb ji. Ndax saa bu amateur yi jaaxlee ci combat jànq, kan moo ñu koy taxawal? Dina def kemtulaay kattanam ba andi leen combat bi. Kon ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal Makan Mbeng tamit. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne mu jëwul puso bi mu réer, parce que ba mu yoree puso bi ba tey mi ngi ñaw rek di boole, xaajalewul benn yoon. Ak équipe bu Gaston Production bi yëpp, ku ci mel ni Abdoulahat, ñoom Roon, Xaali Mbeng, Mohamed, ba ci Xalil caméraman bi ak Pape Bouba Penda, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Waaye mbokk yi, du mën a ñàkk waa réew mi ak waa bitim réew ñi jaay combat bi ci leen bokk, ku ci mel ni ñoom Serigne Dour, ku ci mel ni ñoom Fadam, ku ci mel ni ñoom Mbaye Toldo, ku ci mel ni ñoom Moo Ndiaye directeur, macha Allah, ñu ci mel ni Sëñ Baara, Abdou Tall bu xarañ loo, Fallou Fall Touba, ñoom ñëpp macha Allah dañ doon appuyer ci combat Reug Reug ak Sa Thiès. Mu nekk combat bu neex. Moo Ndiaye directeur moom toujours mi ngi woote di xool ci ñaari mbër yi. Bu ma demee jëli Sa Thiès, dem jëli Reug Reug, mu ne ma seetaan naa interview bi, gis naa lii, gis naa lii, gis naa lee. Ñu ngi leen di siyaar, ku ci mel ne Abdou Tall bu xarañ loo, fàttewu ñu la. Waaye Xalil nag, ki fi daan jaar rek moo fi jaar, Aliou borom Ram daan Couture, xale bi nga xamante bi nii puso moo damm ci loxo bi, xam naa ne faaw mu ñëwal Omar Kane Reug Reug. Combat bi nag daa jeex, coow bari lool. Waa Géeja waay ña ngay sibile ne am nañ victoire ci kaw Reug Reug mii. Waa Caaro ñoom andi nañ drapeau bi fii ci Caaro yi di ko féete. Omar, maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Waaw, maa lay fay, di wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam. Di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na Yàlla xaare àjjana firdawsi ak mboolem jullit ñi leen fa fekk ak ñi fa fekk. Di nuyu waa Caare Géej yëpp, aw ma seen fay. Ah, mention spéciale Abo Fall, maa ngi lay nuyu, di la wax sonn nga si combat bi trop. Maa lay ñaanal Yàlla suñu borom defal la jàmm, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na suñu borom defal. Ah, ak waa ASLM yëpp maa lay nuyu, ñoom Pam Moussa, Pam Moussa tamit gis naa ni nga taxawee si combat bi. Ah, di gërëm waa ñoom ajjuma, waa ASLM yëpp daal, bu ma limee damay juum. Ah, di nuyu ñëpp, bu ma limee damay juum. Di nuyu waa Caalaan, Jonwaar, ñooy jor Falie So, Basar, Basul, surtout waa Caalaan, aw ma seen fay, waa Nangaan Samb, waa Mbeelen gi, waa Gandiaye, waa Kaolack, waa Fimela, Diofior, waa Jëla Seen. Ah, bu ma limee daal damay jum. Képp ku jàpp si combat bi rek, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di wax nag ñaani egsi na, ak waa Ñoojoor, waa Jonwaar, waa Djiffer, Mar Faafako, Mar Sulu, Mar Lodj, ñëpp jàpp nañ ci combat bi, waa Ngajoor, waa Jinda, ñëpp daal, bu ma limee daal damay jum. Ñëpp jàpp nañ ci combat bi. Waaw, di nuyu fukki penc ak ñaar yi, waa Bargny, waa Ndaayaan, waa Petite Côte, waa Joal. Maa ngi nuyu daal ñëpp, bu ma limee damay jum. Waaw, di nuyu waa Caare Géej bu baax a baax a baax. Gis nañ ñu taxawee si combat bi. Waaw, di santaat Yàlla bu baax.
Lan moo la boole woon ak Sa Thiès? Yaakaar naa ne démb moom ngeen tàqale ko, mais lan moo la boole woon ak moom?
Waaw, lamb rek moo ñu boole, ñu doon ñaari xale. Waaw, lamb rek moo ñu boole. Ah waaw, kenn ki war a dem, kenn ki war a xaar. Waaw, lamb la lamb moo ñu boole woon, te Yàlla suñu borom may na ñun tam, dañ koy sant Yàlla bu baax.
Bala ñoo ñëw ci combat bi, coow li dafa bari woon avant combat bi taxaw. Ma seet si la saal ba, nga ne ma yow 2016 bi muy bëreeg si taxaw ma 2015 nga xamal ne di nga bëreeg moom. Nan nga fexoon ba jot information boobu?
Non, dama xamoon ne dinaa bëreeg moom, ndax bu wàccuwul yoonam, man maa ngi sama yoon di ñëw. Waaw, dañuy daje. Waaw, mais daje bi doon woon fii quoi. Xëy na moom, non, xëy na moom daal daanu daanuwaat moo tax ñu daje. Mais war bu daanu woon daanuwaat, xam na fu ñuy dajee moom du waaw, fu ñuy dajee mooy daax. Mais xëy na Yàlla suñu borom nii la ko bëggee, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Ok, bala
bëre ak moom. Waaw.
Ok, bala ñoo ñëw ci wàccaay bi, moom aussi tamit boobu man seeti woon naa ko. Mu ne pare na sax pour fay la pour nga bëree yow.
Waaw, loolu yàggoon na. Loolu ba mu ko waxee mbapat la woon boobu, bu ñuy dox suñu premier combat la woon. Waaw, mais xam nga xale moom day weesu mbote. Xam nga lu may expliqué? Ma ne ko xar day weesu mbote. Waaw, am na yoo xam ne nag ay détails ñàkk fayda yooyu du ma si tontu. Ndax ñun yoratuñu mentalité maanaam mbër mu ndaw ay wala di tontante, non, waaw.
Am na solo. Wàccaayu combat bi nekkoon nga si, ñu fekk la saal ba Zac Mbao, da nga demoon sax ba fi nga dëkk, da nga fee génn teg cin feneen, di fajaru, di yeewu, di dem entraînement, di dem saal, di dem boxu, di takk gant, di def yeneen yeneen entraînement yoo xamante bi ni rien que pour andil supporter benn état de forme bi. Mais biñ lay fekk ci salle bi, Reug Reug, poids bi nga yoroon, nan la jekk saa yi dañaat ci yow ci diggante bi?
Non, man xale laa, damay liggéey. Waaw, damay liggéey te tey jii sama yaram maa ko moom, lu ma ko yen rek antal na ko. Waaw, ndax man professionnel laa, xam naa bu baax lu may def. Xam naa bu baax lu may def ba am poids ba am naa bu baax lu may def ba wàññeeku. Waaw, ndax mu ngi fi. Waaw.
Ñaata séance nga doon def ci combat bi?
Combat bi trois séances laa entraîné.
Trois séances.
Waaw.
Ok, heure bi ma doon gis ci dini yooyu bi yenn heure la?
Waaw, yooyu 4 heures du matin la. Loolu du dara. Man bu ma amulee combat sax, ñaari séance laay entraîné. Man noonu laa mel. Musuma entraîné benn séance sama àdduna.
Macha Allah.
Ñaari séance laa mës a entraîné. Nii après ma ko siy tegaat ñaari séance. Waaw, moo amee combat nag ma yokkaat beneen séance. Waaw, noonu laay entraîné quoi.
Amateur yi ci poids bi ñu la doon jiiñ ak yooyu bi nga ko doon dégg, maanaam expert yu bëri di ci wax poids bi du poids am, baaxul baaxul, da koy handicapé. Nan nga ko dundee?
Non, dundu ma ko dara, ndax nit ki moom ñoom ñoo gis poids, mais man gisuma poids. Ndax boo xoolee sama combat guy gi laa gën a funki. Waaw, boobu boo ma waxee poids, man na ma wax poids la. Mais bii indiwuma poids. Waaw, bii dama entraîné, daj say coono yu métti, moo tax démb Yàlla suñu borom suturaal ñu. Waaw.
Ok, bala ñoo ñëw si loolu, nga dugg si ci làmb ji, fekk waa Caaro yi xaaj stade bi duy côté bii ba mu fees dell. Waa Géejawaay ñoom tamit ñëw en masse duy côté bee ba mu fees dell. Ngeen di xëccoo, lan nga yëg en tant que doomu Caaro yi?
Non, da nga naan kay man maa duy stade bi.
Ah, Sa Thiès duyu.
Non, Sa Thiès kay indiwul dara. Margale indi na indi nag, mais indiwul lu ma indi quoi. Waaw, maa ko ëpp indi 100 000 yoon. Ndax bokkuñu vision yi, bokkuñu gëm-gëm yi, supporters yi bokkuñu. Ndax man samay supporters daa am fu may xaar. Te foofu laa war a nekk ak ñoom. Yaa may dégg? Muy roi des arènes. Ñoom dañuy ànd ak man nii rek, mais Yàlla mu ñu tiim laa la giiñal. Ñoom ñoo ma gën a yàkkamti ma jël roi des arènes. Xam nga lu ma la expliqué? Kon nag man ak ñoom bokkuñu quoi. Samay supporters dama leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax gis naa lu ñu def stade bi, waaw.
Am na solo. Léegi bala ñoo ñëw ci digg géew bi, tuus bi. Façon tuus bi, répétition tuus bi nga tuus moom, xam naa CNG dinañ la woolu moom. Sa temps gudd na ci chorégraphe beeg fecc bi. Lan moo tax booy tuus doo xam doyal?
Non, pourtant boo xoolee guddul sax, ndax bi may dem dernier bi c'est la ma wax temps bi jéena. Waaw, bu may teg une minute laay teg, loolu du dara, ndax dañuy bëgg amateur yi kontaan. Képp ku bëggul maanaam amateur, xam nga amateur dam ñoo dañoo bëgg làmb.
Tuus moo leen.
Maanaam ne tous moo leen indi làmb. Xam nga lu ma lay expliqué? Kon da nga leen di jox ñoom li ñuy yor, maanaam ba li ñu moom ba kontaan. Ñu doog a def li ñuy def. Waaw, loolu la quoi. Mais yooyu yëpp du problème, dañuy ñëw pour neexal bis bi, ndax bis bi moo toll noonu. Man maay mbër mi.
Yaa ko war a neexal.
Non, man maay mbër mi. Man maay mbër mi. Waaw.
Incha Allah.
Maa war a neexal bis bi. Bis bi si man lay neexee. Maa ko war a neexal te démb neexal naa ko ba Sénégal yëpp kontaan. Waaw, loolu ëpp solo. Am ci tamit ndam lu rëy.
Bala ñoo Bala ñoo ñëw ci ndam la yooyu, lan moo tax Reug tuus ba pare rek, avant combat spécial bi jeex rek, mu summeeku sotti koo soow mi? Boobu sa yaram moo doon xasan, teel a summeeku bi, lan moo ko waral?
Non, man noonu laa mel. Man moom xale boo liggéeyee da ngay simmeeku, teel a simmeeku, teel a xam ci kii lan la ay supporter am kon gis leen kontaan. Man lu ma gën a bañ sama àdduna mooy maanaam ma simmeeku ñu ne ma ci mbayam kii amul état. Loolooy première défaite mbër, te man loolu ñaanu ma ko Yàlla suñu borom.
Macha Allah.
Waaw. Voilà, noonu la demee quoi. Moo tax waaw, soo mi moom mbaaxu maam la, Yàlla du problème.
Macha Allah, soo mi baaxu maam la. Léegi ñu ñëw ci biir làmb ji. Bala ñoo ñëw ci polémique beeg affaire yi fi amoon, dañu gis nga dugg ci biir géew bi ab diir nekk fa ak Sa Thiès, ba ci yàgg Sa Thiès ñëw di def ay bagages am, nga génnaat géew bi. Boobu fan nga nekkoon?
Non, boobu dama demoon sama cumbukaay rek, am lu ma doon defaat, ñëwaat. Loolu rek laa doon def. Waaw, ndax tegtal la rek. Xam nga lu ma expliqué? Tegtal la, dañoo demoon tegtal bi, ñëwaat si làmb ji, loolu la rek.
Nan nga sentir biir làmb ji? Parce que am na ñu ma dégg ñu ne Reug Reug dafa dem ci mikaayam. Ci info yi ma jot, ñi ne daa wàccu, ñi ne daa def ba kii.
Non, wàccu ma le.
Ah, amul.
Non, loolu amul.
Dégg naa lool de.
Non, loolu amul. Ndax làmb la. Waaw, làmb nañuy def quoi. Ndax boo xoolee tegtal la. Dañuy génn làmb ji am leneen luñ def. Loolu la rek, mais du dara. Waaw, làmb ji maa ngi cool, maa ngi si jàmm, nice.
Yaa ngi koy
Lépp lépp nice. Yeah, fii ko ëpp lu mbokk mënoo kaa jëw. Nan la demee.
Mi ngi commencé bëgg a dégg olof. Léegi ñu ñëw ci làmb ji. Nan nga abordé làmb ji, bëree ko ak Sa Thiès, bala ñoo ñëw ci dara?
Waa, làmb ji ni ma ko abordé mooy maanaam bëre naa bëre bi, xeex naa xeex bi, Yàlla suñu borom may na ma ndam. Waaw, ndax li waroon man def naa ko ba Yàlla suñu borom suturaal ñu, kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Nga ñëwal ñu ci première site bi, yow yaa xeex wala Sa Thiès moo la provoqué?
Waaw, moom moo provoqué. Moo provoqué, ñu daje.
Ok.
Waaw.
Bi ngeen daje.
Noonu la daje, ñu daje.
Décortiquer combat bi, nga daw jël.
Non, mais ma daw jël ko, waaw. Arbitre c'est le maître du terrain. Man arbitre bi chaque jour moom lay déglu. Waaw, bàyyiwuma sax si loolu gars yi lu ñuy wax noonu, ay kii def na trois appuis, kii def na quatre appuis, bàyyiwuma si sax xel. Arbitre c'est le maître du terrain. Man arbitre bi chaque jour moom laay bàyyi xel. Sa dégg nga ma? Voilà, noonu la demee. Yàlla suñu borom may na ma ndam, jàpp naa ko, daan naa ko. Daa koy sant Yàlla suñu borom jéena. Waaw, daan naa ko, dëpp dinaa ko, dëpp naa ko, dëppandiwaat ko. Waaw, maase ka. Loolu ëpp solo.
Maase.
Waaw.
Kan nga maase?
Moom Sa Thiès.
Maase, bala ñoo ñëw ci maase bi, parce que sab daan moo mujj, mais première am da nga ko jàpp, ngoobu ko ba jeex tàkk. Non, mais ma ñëw bi nga ko ngooboo, dem ak moom, mu fitteeku, nga def rotation, sukk sa om bi comme noonu ngay def, tuur ko, mu daw fàq la, nee na da laa dugal. Moom gis na nga def quatre appuis, arbitre bi ne ko bàyyil, def na interview léegi nga def quatre appuis yu leer.
Waaw, c'est xëy na xam nga moom li may wax rek, borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Waaw, ay sant bi mu ngi ratatati di wax rek, mu ngay wax rek.
Ah, day wax.
Waaw, boo xoolee Sa Thiès, gis nga lamb mooy li may wax rek, gis nga booy communiquer, daa am nooy communiquer. Reug Reug mën nga kaa yeb si communication, mais bu mu duggee si géew bi, da ngay changé doon beneen nit. Kenn du ma yeb ñaari yoon. Mooy maanaam si communication nga yeb ba mu duggee si géew bi nga yeb ba jamais de la vie, loolu mënta am. Waaw.
Ok, loolu bi mu amee, bi mu la njatee bàyyi la, arbitre bi moo sifflé wala moom moo bàyyi wala lu xew?
Arbitre bi sifflé wul.
Arbitre sifflé wul.
Sifflé wul de. Arbitre bi sifflé wul. Wax ji day leer, wax ji, arbitre bi sifflé wul. Arbitre bi damaa daw jël tànk bi, mu daw, ma daw tourné ak moom gàttagal ka, mu daw suruxal ma. Bi may suruxal, sama loxo bi mu ngi ci ngemb bi, mais boo xoolee bu doonee photo, da ngay gis quatre appuis.
Ok, buñ ko
Mais bu doonee image, samay loxo fekkantewuñu ak samay tànk, ndax man jar naa équipe nationale. Trois appuis jële la. Est-ce que dégg nga ma?
Équipe nationale.
Voilà, trois appuis jële la. Xam naa bu baax lu may def. Yaa may dégg? Waaw, mais mooy li may wax rek, borom gémmiñ gi, ah, borom gémmiñ gi nàcc moom du wax jàmm.
Daal tooñ nag.
Non si, loolu laay wax, ndax tey jii boo xoolee maag Sa Thiès, moom lu mu communiqué woon, bu arbitre sifflé dina may dumu daan ma lépp, foo fekk ma, foo taxaw ma fekk la fa, nangam nangam patati patata.
Nee na dalaa duma nag.
Kala duma?
Nee na dalaa duma de.
Fa kala la duma? Est-ce que gis nga ma cicatrice?
Waaw, kanam gi day ngi nii moom.
Waaw, kon kan la duma? Wax ji nay.
Gaston Production.
Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii! Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay per view lañ koy seet.